Mais ñun.
Yow jot nga ci wax jooju.
Mais moo ko wax.
Lan la wax? Li nga Li nga dégg, lan la wax?
Est-ce que yaa ngi dégg? Dawul.
Jàmmaarloo.
Reculé wul. Te daa pare pour jàmmaarloog waa Pastef yi. Loolu kay waxu Ndeye Khady Ndiaye.
Moo ko wax, nga dégg ko.
Fu ñu ci woo rek, ñu wax liñ ci xam. Est-ce que ak yeneen yoo xamante ni nit mënu ko wax. Ak yeneen.
Moo ko wax.
Ak yeneen. La tax tey mu ne envoyé na vidéo Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Xaw ma daf ko gisul, xaw ma daf ko faalewul. Sonko ko am fulla la nag ak fayda. Est-ce que xam nga loolu? Boo nekkee fii di def ay double jeu, di tappale, di def ay affaire, da lay bàyyi ci biir, waaye dootul amate ak yow soxla. Yow yaay dem rek ba weeru. Am na ñoo xam ne nag dañ naan balaa maa weeru naa weer sama bopp ba pare.
Naa weer sama bopp.
Moo tax ginnaaw bi Ndeye Khady Ndiaye waxee, ñu bari tëb di wax. Mooy balaa ñu may weer naa weer sama bopp. Ñu bare bari seen réaction mën nga ko jàppee ci sens boobu. Mais c'est très compliqué. En tout cas, c'est une histoire boo xamante ni débat boobu nag dina judduwaat. Dina judduwaat.
Mooy débat Ndeye Khady Ndiaye.
Débat yépp dina judduwaat. Adji Sarr dina judduwaat, ay Ndeye Khady Ndiaye bi dina ñëwaat. Yooyu yëpp dafay di ñëwaat la suñ kanam.
Mais par exemple, bu nekkee propre volonté wu Ndeye Khady Ndiaye wala propre volonté wu Adji Sarr, ndax dafa am keneen wala ñeneen ñu nar a nekk ci ginnaaw am ci intérêt wala piloter loolu? Soit moom genre complot lay doon, parce que débat bi bu naree judduwaat, certainement baatu complot bi day ñëwaat. Donc kan mooy nekk, kan mooy am intérêt pour nekkaat ci ginnaaw pour piloter yooyu noonu nga yaakaar?
Waaw, mais mooy ñi nga xamante ni amuñu intérêt ci Sonko nekk candidat. Lépp nag dañ koy delloowaat ci bëgg a yàqat deram rek. Loolu kese la, parce que réew mi, xam nga, yàq fi deru nit dafa yomb. Yàq deru nit ci réew mi da nga mën a yomb. Bu dee seet nga yoon yi nga war a mën a jaar yépp, gis ni daal fii amul problème. Léegi nag naa ko jéem a yàq. Waa wan Sénégalais yi daal ni waa ji luñ ko waxal moom.
Du waa ji.
Waa ji du waa ji, waa ji nit ku bon la, waa ji et cetera, tout ça, yooyu yëpp mën na cee am. Ay enjeu la. Loolu tax nag, cousin, ma ni dossier boobu moom ala kulli xaalin dana teguwaat ci kaw table. Te nag loolu sax bu amee muy li gën. Parce que mbir moom nag il faut ñu vider ko.
Vidé ko benn yoon.
Te vidé guñ ko.
Oui, ndax jour jugement bi y avait quatre morts, ah. Jour le 1er juin 2023 bi ñuy daan Ousmane Sonko, que jour boobu am na ñeenti nit di si ñàkk seen bakkan, te loolu yëpp seeni mort warul vingt. Alors ki nga xamante ni moom mooy Bouba Ndour, moom nag dafa ñëwaat ci tandem Diomaye Sonko. Moom jàpp na ni ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañu pris en otage les Sénégalais. Moom ni mu ko argumenté déjà, lu mu njëkk wax nee na L29 ak L30 bi, bu Pastef wóolu woon Bassirou Diomaye Diakhar Faye, duñ ko yóbbu Assemblée nationale. Loolu la njëkk a wax ci thèse am. Après mu ñëwaat ci ni nañ ñu létt wala ñu firiñu. Bu ñu gisee démb lu ñu dajee palais, da ngay sentir ni atmosphère bi des na, jubóo bi des na, ba ci Mimi Touré ni mu débarqué, Sonko, ministre yi, ku nekk da ngay sentir ni daal neexoo wuñu daal. Léegi loolu mu ni dañu nar a pris en otage ñun, nous les Sénégalais. Est-ce que ànd nga ak moom ci avis boobu?
Wax mu ñaari mbir dafa am. Kii Ousin. Xam nga buuba léeg-léeg son véritable problème mooy problème mu argument la am.
Moom boolu.
Waaw, dafa am problème mu argument, xam nga. Day nekk ci benn raisonnement di jéem a démontrer dara. Dem ba ci biir, moom démontrer bu wax ay waxi boppam. Pastef wóoluwuñ Diomaye. Mais loolu ñëpp ko xam. Kan moo ko xamul?
Évidence la.
Mais ñëpp ko xam. Toog di ko jéem a argumenté nag, mel ni scientifique yooyu ngan di tere yooyu, mel ni yow li ngay wax xam-xam bu garaaw laay génne nii fi mu toll nii di wax. Fekk yow li ngay wax nit ñi dépassé nañ ko. Nit ñi dépassé nañ koy at at ci gannaaw. Léegi nag boo amul xam-xam di wax loo xamante ni yow jàpp nga ni lu extraordinaire la, foog nga boole ci ngandulu bi. Pastef wóoluwul Diomaye. Loolu boo génnoon fii, boo xale yi gën tuuti, boo leen ko laajee sax dañ la koy wax. Te puis dañoo am raison. Pastef bu ñu wóoluwul Diomaye dañoo am raison. C'est parce que li ñu gis Diomaye wan leen ko moo tax. Bu leen neexee ñu bañ a am confiance ñoom. Ana lu leen Diomaye digoon? Lu leen Diomaye digoon anamu? Diomaye lan la leen njëkkoon a dig? Ousin, lan la leen njëkkoon a dig? Ak lan la digoon Ousmane Sonko, ak yan kaddu la jógoon la jëloon teg ko ci kaw Ousmane Sonko? Balaa ñuy dem ci kaddu yooyu, est-ce que Diomaye mi nga xamante ni Pastef fa ko fal, La Pastef doon woote yépp, moom Diomaye mi ngi Ndax mi ngi ciy sëgg.
Ndax mi ngi ciy sëgg daal.
Diomaye nañu argumenté propos yi benn par benn. Nañ ko argumenté, si vous me le permettez.
Allez-y, allez-y.
Voilà.
Parce que bu dee lorgner fauteuil, je l'encourage à non pas lorgner le fauteuil, mais à regarder le fauteuil clairement, moom le premier ministre, parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi, te bàyyiwuma nag, te duma mos a bàyyi. Pour mu leer, dama ko yéene parce que xam ko, dem ko yéene parce que xam ne mën na ko, dem ko yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm. Donc loolu dafa war a leer d'abord. Mënuma am mbiicoog mbaaloo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def, parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté. Gis nga loyauté boobu mu ma koy delloo ba mu mat sëkk, parce que ku ñu yar la, ku gëm Yàlla la, ku am principe la, te du lu muy xeex pour coobare boppam, waaye li ko amal solo mooy pour réew mi jëm kanam. Muy benn. Toppaleen ma tamit ci sama wax. Ba ma génnee kaso, dem hôtel as
Xam nga Ouzin, lii rek a ci am solo. Fenn laa d'accord rek Jomaay. Fii moom Jomaay wax na dëgg. Waaw, ci fi ma waxee nag ñaari élément la quoi. Dafa wax ni Sonko, fi ma lay wax ni Jomaay foofu moom vraiment moom foofu wax na fa dëgg. Sonko ku gëm Yàlla la. Ndax gëm Yàlla moo tax Ousmane Sonko keroog ba nga xamante ni gàllankoor nañu candidature am Ousmane Ousin, mu ni comme gàllankoor nañ sama candidature, loolu du tax ma def ni ñeneen ñi di def, damay wut candidat. Pastef am ay candidat, ñu wëlbatiku Sonko tànn Jomaay. Ni sama dund gii su ma amoon kenn ku ma koy dénk, Sonko waxul ndeyam, waxul baayam, waxul magam, waxul rakkam, waxul nijaayam, waxul bàjjanam, waxul umpaañam. Xam nga ko mu wax? Jomaay laa koy dénk su ma amoon ku may dénk sama dund gi. Ousin, foofu la gëm Yàlla ak confiance yem.
am
Est-ce que yaa ngi dégg? Kóolute foofu la yem. Sonko gëm Yàllaa tax boobu ba léegi ñu koy def li ñu koy def ci nguur gi ak ci gouvernement bi, mu ànd ak benn mentalité bu solide, bu fort, yëngalul gësamul. Bu ak xale mi sax naree yëngal, mu génn leen ndànk. Kon Sonko foofu moom ànd naa fa ak Jomaay. Jomaay nag li mu ne Sonko moom dafa yéene nguur gi Sonko, loolu moom gëm naa ni du dëgg. Seize bi musuma gëm ni Jomaay yéene na ko Ousmane Sonko.
Ah bon?
Déedéet, musuma koo gëm.
Même bu nekkoon xool ko bu ko lorñee.
Non, loolu yëpp ay waxu télé la woon rek. Xam nga waxu télé nag ak waxu après télé dafa am. Am na ñoo xam ne bu ñu toogee ci plateau lu ne la ñuy wax. Bu ñu génne fii, bu ñu wàccee rek commencé saaga ñi doon défendre sax, commencé di leen wax wax ju bon. Waxu télé la woon. Comme tey ni muy doonaatee waxu télé rek. Ne kii dama xeex. Dafa xeex 10 at. Dama xeex 10 at pour def ko, mënuma. Moom mu xeex ci 10 fan fal ma. Bu ko yéene woon nguur gi tey wala yéene ko jàmm ak lu baax, ay nitam yi bokk coalition Diomaye, mais duñ gën di saaga Sonko guddeeg bëccëg mel ni dara xewut. Bougar Diouf fii la daan toog di tërërëri di dal ci kaw Sonko. Keroog am na waa ju génn ne Ousmane Sonko un petit mec, dañ ko war a dàq.
War a dàq.
Te ñooñu fuñ ne?
Ci Diomaye.
Mayoro moom fu mu ne? Ministère des collectivités Territoriales ci Balla Fofana.
territoriales.
Est-ce que dafa am lu mu inquiété wu? Dem moom la ñu invité Ndoumbelane muy wax. Xaw ma TFM. Am na fu ñu ko invité daal. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi ñooñu di jël lu ne di ko teg ci kaw ki nga ne moom nga yéene woon. Mu yéene sax mu xool nguur gi, mu teg ci bëtam moom nga yéene siège bi. Amul benn alerte, amul benn dara luñ ci def. Te sa coalition bi nga yor, heure bu ñeneen génnee wax ci yow lu jaaduwut, ñooñu génn yow défendre la. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon Jomaay mënuma ko gëm à ce point là que dafa yéene nguur gi Ousmane. Jomaay bu doon yéene na nguur gi fondamentalement kii di Ousmane Sonko, Ousin, ci dossier yi nga xamante ni tey moo fi taxaw. Dossier Adji Sarr, dossier Mame Mbaye Niang, Jomaay dina taxaw pour que loolu leer.
Ñu leeral ko.
Mais ana lu ci leer? Rien du tout. Bañ na ko ba sax dossier yooyu bu ñu ko ci laajee sax candidature Ousmane Sonko danaa nekkul si. Yow mais même bu nekkul yow, Sa prérogative, mais nga wax wax ju neex, wax joo xamante ni nit ñi dinañ xam ni kat, ah, kii kat am na yéene ëllëg Sonko nekk candidat. Mais la grande question mooy lan moo tax Diomaye dem ba ci biir soppeeku par rapport ak lim waxoon démb, mel ni nekkul woon si loolu? C'est parce que nag nguur gee neex. Xam nga, boo faloo def sa première année, nguur ni mu mel, ngay wax ak Poutine, di wax ak Trump, di wax ak ñëpp, di dem fépp, motaar yi di la dar, sa waajur yi, famille bi, ñëpp commencé ne la non, nangam nangam nangam, nga commencé xoggale. Parce que en fait nguur boo amul contrôle, amoo retenue, mënoo gérer say émotion, da lay fëq. Te foofu la danger bi ne. Bu la fëqee rek, danger dugg na, seytaane moom na la. Ñi lay gëm loolu la réalité du pouvoir, ñi lay wan ni pouvoir bi dafa am réalité, ñooñu nag ñoo lay pousser à ce que nga génn ci say valeur. Mais nguur lu mu am réalité, république bi lu mu am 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 ay réalité, bul fàtte ni yow itam da nga am ay valeur, te valeur yooyu ñoo ëpp doole réalité état. Valeur yi ngay am, ngor la, ngor la, fidélité, am diine, Am kóllëre.
Loyauté.
Waa léegi bu fekkee réalité d'état dañ lay pousser pour nga génn ci loolu, mooy kon réalité d'état war nañ ko xoolaat mooy lan. War nañ la xoolaat mooy lan. Ba jusqu'à présent daal, li ñu gis ak li ñu wane, Sonko ko yéene woon nguur gi, waaye moom yéene woo si démarche yi nag li ñu jot a gis ci li nga xamee ni que moom mooy doxal.
Mais donc moo pris en otage, ndax amu fi yoon? Donc quand Bouba Ndour le dit en fait, ndax am na fi yoon à la limite? Parce que moom ñaan ñëpp la waxala, moom dal na ci Sonko, dal na ci Diomaye, ni ñu nekkee ni Sénégalais la ñuy pris en otage.
Waaw, léegi loolu, xam nga, loolu perception la. C'est-à-dire bu fekkoon ni aujourd'hui ñoom seen conflit bi dafa indi ay dysfonctionnement ci fonctionnement état bi, nga ni waaw, Sonko moo contrôlé Assemblée nationale, mais gisagoo dara lu exécutif bi indi ñu bloqué ko. Institution yi ñu ngi dox. Diomaye fépp fu mu yónni Sonko en tant que premier ministre, Sonko day dem, te bu demee danaan dama fi ñëw ci turu président de la République. Kon yàqul dara ci doxalinu réew mi, ñu ngi koy gérer ba institutionnellement parlant réew mi mi ngi dox, amul benn blocage bu am au niveau des institutions. Kon divergence politique bi, répercussion yi mu am seen parti sax la gën a gàllankoor, ñoom ñaar ñi nga xamante ni ñoo bokk parti. Comme ñoom parti bi moo subir tey divergence bi.
Divergence.
Mais bu fekkoon ni tey, ah, premier ministre Ousmane Sonko war na dem am fu mu teewali Diomaye, bañ.
Bañ.
Wala am lu exécutif bi bëgg dugal Assemblée nationale, mu am blocage. Bu boobaa mën nga ni jël nañ ko en otage les Sénégalais. Tey nag ñi gën a nekk victime mooy les membres de PASTEF.
De Pastef.
Parce que divergence bi jur na divergence ba à la base. Mu am une division. Kon Bouba Ndour moo tax ma ne la léeg-léeg day eere nii rek. Te moom dafa mel ni sax kuy nit kuy koo xamante ni day këru benn affaire. Mais bu ñëwee affaire boobu moom il faut mu wax. Waaw.
Ay leçon daal yu muy def si bopp bu ñëwee.
Waaw, am na ñoo xam noonu lañ mel. Am na ñoo xam dañ xoolal la dañuy balaa ñuy ñëw plateau dañuy laaj. Lañ leen wax nag loolu la ñuy ñëw, moo tax débat bi bu jëlee beneen kii rek Dañuy am problème.
dañuy réer.
Boo leen relancer si leneen, lañ indi la ñuy wax, duñ sax tontu loolu. Mais ñoom li ñu indi daal, loolu la ñuy dérouler rek.
Parce que der mi ngi naan ko, der mi ngi koy talal ma ko bàyyi ma wax. Comme ça veut dire que moom dafa am ci dafa am lu ko taxoon jóg.
Man xam naa gars yi ni ñuy fonctionner.
Ci sujet boobu wax na ci.
Dafa bari ay tête vide au Sénégal. Yow mii léeg-léeg nga jàkkaarloog nit laaj ko mu fekk réer na bu yàgg. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow mu leer na ni kii li ma ko laaj ak li may tontu moom, parce que lim lay tontu la indi. Bu la laajee lii, tontu lii. Moom mu ñëw nga laaj ko si loolu rek muy déroulé. Nga relance ko nag mun la noonu bàyyi ma dem.
Bàyyi ma eggal.
Mu continuer logique am. Ay ñoom Karim noonu lañ mel. Karim Xrum Xax genre boobu noonu lañ mel. Moo tax boo leen relancer rek Yàq nga seen débat.
dañuy gêné. Dañuy mer sax parfois.
Non, dañuy mer, yàq nga seen débat.
Dana waar.
Waaw, loolu ñu ko mën bariwul de. Man moo tax man la fu la neex dama relancer.